Ma.
Dina la fonk, dina defar perruque yu rafet.
Waaw, lës naa xoolal sama boole yow.
Waa yow lii rafet na de.
Kontaan naa li nga defal Abi Ndoye.
Waaw, loo jël si daal bu la sàcc ku la yónni kumba.
Yee, bool yi rafet na.
Ndaw maam na li nga wax am na solo.
Waaw.
Xam nga nit ñi lan la ñu war a bàyyi bu benn wax amee rek.
Waa léegi may ma rek ma terminer foofu, may ma ma terminer foofu.
Waaw.
Yaa ngi dégg ah?
Waaw.
Léegi yaa Awa, gis naa ko muy rectifier. Yaa Awa, yow sama sœur nga, amul lenn loo xam ne man Maam Ndiaye jàppal naa la ko. Bi nga ma xamee ak léegi, li nga ma def rek noonu laa la def.
Déedéet.
Donc sénégalais yi boo leen di dégg ak commentaire yi chaque jour que jëfe da ngay rectifier, amatoo looy ay dégg.
Waaw. Doo juboo kenn. Commentaire yi boo leen dégloo doo juboo kenn.
Man ak yéen amuñu erreur. Sénégalais dootul amati. Pour te dire, pour sénégalais yi loolu laa bëgg ngeen xam ko. Yaa Awa ak Maam Ndiaye, on est en sœur, parce que damaa gis léegi muy rectifier naan waaw Maam Ndiaye histoire Sénégal bu ñu koy bindul, kooku sama sœur la, dégg ngeen ah. Ñu def ci logement fashion.
Maamu Ndaw la sénégalais.
Yéen ñëpp a far, aduna amul solo, yéen ñëpp a far. Waxtaan leen rek seen biir, bu ngeen waxtaanee juboo, yéen ñëpp a far.
Maamu Ndaw, maamu Ndaw, boo bëggee dégg dëgg.
Ah ah Nogay.
Sénégalais yi, maamu Ndaw, bu leen kenn déglu commentaire yi moom, ku leen déglu doo juboo sa nit, doo juboo kenn, ndax ñoom dañuy yàq, defaruñu dara.
Dëgg la.
Barki Sëriñ Saliou ba commentaire dañuy yàq, defaruñu dara. Dañ lay jaxasee sa nit, ñoom ñu nekk seen nit, ñu ànd ak seen nit, ànd ak seen xarit, wala ñu ànd ak ki ñu bëgg.
Non, man aw ma
Boo leen dégloo doo ànd ak kenn, doo yóbboo kenn. Xam nga lan? Xam nga TikTok bi TikToku liggéey la, kaf reetaan ambiance, waaye nekk TikToku détail. Nit ñi nag loolu la ñu xam, waaye nit ñi dañoo bëgg a jaxase nit ak nit, te loolu baaxul. Boo waxee ñu naan commentaire yéen a wax daal, yéen a yéen ñun ñoo def, te loolu àdduna te Sénégal la ñu nekk, deewaguñu. Nañu bàyyi nit ñi ñuy féewale, nañu bàyyi commentaire yu bon ak wax yu bon. Déggoo lu ma waxoon sama vidéo bi? Nee naa la chrétien day dugg, tubaab day dugg, nit ku ñu moo du dugg, ndax nit ku ñu bu tàddee si buntu àjjana, moom moo fa tàddee boppam, ndax wax yi ñaaw. Xamoo nit ki, xamaa mosoo gis nit ki nga koy waxal wax ju bon ba ku ko gis jéppi ko wala mu bañ ko, te du noonu.
Koy déglu.
Diarra Thiam, c'est mon ami.
C'est mon ami, man kuy wax loolu?
Tooguma wax Jean ak Paul. Lu ma koy ñaanal Yàlla moom mu focus ci lu mu nekk.
Ah,
Continuer nekk ci jàmmam.
xaaral ma ne ko def loo, xaaral ma
Maam Sénégal nit mënul wax ba génnee ko ci.
Yee, yaa Awaa ngi noonu. Yaa Awa, yow laa doon wax nga dugg si, xaaral ma romb.
yaawa ñëw na. Gis nga Sénégalais dañoo mën a jaxale. Maam ndax yaawa yow la bëgg tamit, yaawa nga bëgg. Sénégalais bàyyi leen jaxase. Yaawa ñëw na.
Non, non, yaa Awa dama ko romb, dama ko romb muy rectifier.
Mais maam, namm naa la.
Yaa Awa, yaa Awa, amoo looy rectifier. Yow, man ak yow xamante nañ, mais jàmm la ñu mës a seq.
Billaay.
Man ak yow mosuñu am mal entendu. Donc Sénégal moo metti, soo waxee dara dañuy jël taf kii, nga wax kii ñu jël taf.
Ne kii moom lay waxal.
Yow, on est en sœur. Billaahi.
Son bi mi ngi dem, allo.
Oui.
Waa yaa awa wuyu.
Maam, sa son bi dem na de.
Ah, man damaa jaaxle nag, wax ko dëgg Yàlla.
Mu ngi lay dégg.
Allo.
Waaw.
Maam, maa ngi lay dégg.
Yaawa biiram, yaawa biiram bi dugg na. Ma ne ko yaawa biiram bi vente faraana.
Ci loolu nga nekk.
Maa ngi nii.
Maam, dégg ma tël, dégg ma daal li ngay wax.
Ah, man yaa wax fa dëgg Yàlla, maa ngi lay dégg nag, aw maa ak yow na boo maa ngi lay dégg, yaa ngi may dégg.
Ah, yaawa na sa nopp yi baaxul nag yow.
Nogay.
Ah, yaawa.
Wooy tuur naa Nogoy ak bëgg yaa Awa.
Kii baa ngi pare.
Nogoy, yaa Awa, yaa ngi dégg ah?
Damaa dem palaasam. Ah, damay wane waale, xaaral, damay wane waale.
Maa lay dégg.
Xaaral ma wane wa munuma ma wane bagage.
Yaa ngi may dégg ah? Damaa romb léegi, xam nga ñun ak yéen bokkuñu heure. Ñun ak yéen xam nga bokkuñu heure. Ñun fii ñu ngi ci 2 heures du matin.
Damay wane bagage.
Waaw, bokkuñ.
Waa damaa nelaw yeewu gis la ngay wax ay wax yu rafet.
Waaw. Ah oui.
Yaa ngi dégg? Donc man démb romb naa ay vidéo yu ñu dagg-dagg di wax n'importe quoi, mais man li ma séq ak nit ki kooku man ak moom la. Yaa ngi dégg? Te yow, man ak yow musuñu am mal entendu. Te yàgg nga ma waxal lu baax, ma nga may woo di ma conseil ne ma lii ak lii, ba ci bërki démb rek téléphone bi ma woo jotoo ma, ma daal di amaat fol dem affaire yooyu déggante wuñu. Mais dama gis ngay rectifier di wax naan Mame Ndiaye Savon histoire Sénégal da ciy bokk dugg na fi. Ma ne la yow sénégalais amoo lenn loo leen di rendre compte, parce que yow yaa ngi ci sa yoon, Mame Ndiaye mi ngi ci yoonam, Jojo Golostine mi ngi ci yoonam. Ñun réeroo wuñu. Xëy na ñoom commentaire yi ñoom ñoo réeroo, ñoom ñoo jaxase doomu aadama yi, mais loolu bref. Donc man li ma la mën a wax di la wax mooy jàmm laa séq ak yow, te moom laay mës a séq ak yow. Soo xewlee boo ma woowee ma ñëw, su ma xewlee su ma la woowee nga ñëw, parce que loolu la ñu yàgg séq. Parce que dama xewle sama Kazu Rajab, man awma lu dul Kazu Rajab.
Fallou. Bi ma amee Kazu Rajab ma yëgal la, nga bàyyi sa lépp, te boobu donc sa yaay dafa gaañu woon sax, nga bàyyi lépp ñëw. Mu nekk loo xam ne daf ma tuuse. Man geste laa jàppee doomu aadama. La même chose yow tamit nga xewle woo ma, ci laa njëkk a gisanteeg Jooja, nga présenté ma Jooja, ñu mas laa kaf foo reetaan. Donc man ak Jooja réeroowuñu, man ak yow réeroowuñu. Donc ñoom commentaire yi ñoom ñoo réeroo seen biir, ñooñu amul lenn lu leen waay di rendre compte. Parce que donc yow boo ma gisee danga may nuyu, dañuy kaf, dañuy foor, day reetaan, man tamit la même chose. Kon donc ñi amuñu pour kii ja lu jaxasoo ci réew mi, ñoom ñoo ko jaxase, pour te dire. Parce que da ngay wax njaay ñu dagg def ci Jóob, nga def Jóob ñu dagg ñu dagg def faal.
Woote leen.
Dëgg la.
Loolu yow yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi sëy, macha allah, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, yaa ngi ci sa yoon, macha allah, jekk bu jongoma be l'essentiel daal, loolu rek moo problème bi.
Xam nga daa am lu ma doon wax, daa am lu ma doon wax sànq tout à l'heure. Xam nga tamit des fois bu doon fekkoon ne nit ki du sa nit wala nit koo xam ne xamoo ko, bu ci nit ñi waxee doo ci wax, da ngay toog ne patt jàpp sa ñàmb.
Waaw. Dëgg la.
Te man li may wax tout le temps, su ma amee lenn lu ma bëgg a wax nit, bu doon maam laa ko bëgg a wax, je l'appelle, ma ne ko allo maam, mu ne ma allo, maag moom fu kenn nekkul ñu wax ko. Du ma toog ci internet naan kan Samba wala.
Kaa jël ma ni ma wane ko.
Dëgg la.
Te rek sànq dama wax benn affaire, ma ne maam dama toog sama yaay bi mu gaañoo, yaa nekk nit bu fa njëkk a egsi.
Dëgg la.
Bokk nga ci nit yi ma njëkk woo ci fajar gi.
Mhm.
Kon nit yu baax yooyu doo ko jël di ko effacer pour ay détails yu àdduna. Aw ma jot bi sax, Yàlla xam na ko. Ba pare dañuy jël koo xamante ne bii bokkul ci yenn yi, ñu bëgg ko ci boole pour ay détails yoo xam ne vraiment c'est inutile.
Dëgg la.
Yow ak Maam Jaara jàmm ngeen nekk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sa sœur la, tu es ma sœur, comme moom nu mu nekkee sama sœur. Li may wax, Maam Ndiaye du sama xarit, c'est ma sœur.
Mhm. Dëgg la.
Parce que mën nañoo toog ay years ñu gisante, mais bu ñu gisantee dañuy kaf for reetaan. May leen maam TikTok bi sax lay nekk di wax nii, maam bu gisee nit sax du siggi xool nit.
Mhm. Mhm.
Kon nit yi nañu bàyyi di wax ay wax yu ñaaw, di wax ay wax yu salte, di jaxase nit yi de gauche à droite, te nit yi amuñu benn problème.
Déedéet.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, j'ai aucun problème avec qui que ce soit, rawatina ak yow. Te nit ku nekk nag da ngay wax li nga xamante ne bi moom moo nekk dëgg te Yàlla tax.
Mhm.
On va pas parler pour lu bëgg lu neex nit yi, lu wan nit yi ne ñu ngi ci jàmm te nekk ñu ci jàmm.
Dëgg la. Mhm.
Maam mu ngi ci jàmmam di liggéey liggéey vraiment chaque jour lay waxaat, mënoo wax ba Maam Ndiaye nit du ko tudd ci Sénégal, parce que loolu Yàlla dogal, mënuñu, kenn mënu ci dara, c'est la vérité.
Dëgg la. Mhm.
Nga wax ko, nga ñàkk ko wax, nga noppi waale ko, toogaale ko, loolu Yàlla dogal na ko ba pare.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Yàlla bi mu la bindee ba pare dafa jël seen famille, yow yaay sa yaay jur la yow kese, yow la jël nga nekk biddeewu famille bi, mu teg la ci kaw.
Ndeysaan. Non, non.
Loolu Yàlla moo ko dogal, ku ko nanguwul da ngay sonn, c'est la pure vérité, mënu ci dara loolu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Man nag yooyu laay bëgg di wax, yooyu laa bëgg nit di ko dégg, mais bëgg jël ay nit di leen def ay loo xamante ne bii àndul, man loolu man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Mhm. Waaw. Ñu leen dóorante. Dëgg la, dëgg la de.
Waaw,
Sénégal moo mel noonu, mais yow yaa kontaan naa bu baax.
du ma ko def. Sama sœur la, sama lépp la.
Loolu loolu dara du ko dindi.
Nag pour di jël ay yenn affaire di ko boole moom, wax dëgg Yàlla am.
Déggoo li ma la wax, li ma séq ak yow dara du ko dindi ci àddina. Ñoom sekk li ma leen di wax rek moom laay waxaat. Sénégal nag yaa aw munoo xëy suba ba jant kaw, bu ñu bëggee la taasal dañ lay taasal, loolu kenn mënu ci dara. Mais l'essentiel daal fi nga
Rose, mauve ak vert.
yokku ci yoon bokkuñu jaar jaar.
Danga may envoyé
Saraq bi nu mu tudd sax, su ma ko gisee kaf ak moom reetaan
ci sama
Papa, papa,
ko ne ko waaye yow ana yaa awa,
bilaay.
lii la waa am
mu ne ma yaa awa mi papa même man ak papa bu ñu gisante ba ci màggal gi, papa dañuy yuuxante tàppante, papa namm naa la ci loo nekk, mu ne ma ne ko ana yaa awa, mu ne ma yaa
Bilaay. Walaay. Bilaay, su ma gisee ne maam mu la doon laajte.
joxal sa numéro fii mu
Bilaay.
awa, loolu laa séq ak yow.
dugalaat.
Donc kontaan naa bu baax a baax a baax. Yow sama sœur nga, Maam Jaara sama sœur nga.
Bilaay loolu. Mais nogay namm naa la nogay kaa.
Maam Jaara balaa ñoo mën a xam ne sama sœur
Waaw yaawa namm naa la de, xaritu Ndey Daabo.
nga wax dalaa bëgg.
Maa la raw nogay, yaa ngi si jàmm.
Dramé jox ko
Maa ngi nii, xoolal sama bagage yi may jaay.
Yaa ngi
Amal jàmm, sa bagage rafet na, boo paree naa si jënd.
Dafa rafet. Waa incha allah.
kontaan naa, dégg nga yaa awa.
Jaayal maam nag, ndax fi mu ne nii maam, fi mu ne nii maam dafa war a sëy, dañuy sëy.
Maam jënd na, maam moom ma njëkk a soqi jënd na.
Kii nañ ko may jëkkër mu sëy, ñëpp noppalu.
Nee na yow yaa war a sëy.
Célibataire dong mu tax
Waaw, damay sëy baax seddaay bi, damay sëy, damay am jëkkër de luy
Ooy
sonn daal.
loolu
incha allah.
mu neexee Yàlla.
Day sëyi kay yàggatul dara.
Moo gën de, fi mu ne nii dañoo nam xew daal, dañoo nam xew. Merci beaucoup maam, kontaan naa.
Waaw, da ngeen di xew sax léegi rek, yàggatul dara.
Kontaan naa yaa awa,
Xaw ma ni ñuy wàccee.
kontaan naa bu baax a baax a baax.
Kontaan naa maam wàcce ma, xaw ma ni ñuy wàccee de.
Xaaral ba ma
Xam yee xaaral xaaral, xamoon naa ko,
Ni ñuy wàccee.
ah mënatuma lu wàcc.
xaaral rek yaa awa, xamoon naa ko man.
Man xam
Ay ñun ñi tey fu ñu jëm, ay man mii, ay tey fan laa jëm, ay waay kite te laay bi yaaw.
Man de xaw ma ñu wàccee.
Yaa Awa nooy quitté? Tey laa bàyyi àddina. Xaaral, mi ngi nii. Ah, dama sob de. Xaaral, xaaral rek, dinaa ko lijjanti de. Ay waay, ku doo ñëw xoola ma fii. Xoola, nii la ñuy génnee nii.
Ah d'accord, fan nga amee.
Waa baax na. Yaa Awa, yow tey gaw ma nga génn de. Dèjà man maa la war a génn. No koy karaa doo génne yaa Awa.
Ah, yaa Awa, xaama xool ba xam tey laay dee de. Peut-être que mun Xanaa ngeen ba ma wàcc rek, léegi ma wàcc.
Problème.
Xanaa ngeen ba ma wàcc, léegi ma wàcc rek. Tey la ba ma wàcc, léegi ma wàcc.
Ah.
Teel ba ma wàcc. Non, kii di jaay jaay bi nga ko teel ba ma wàcc.
Ah, munuma ko.
Waaw.
Waaw, ku dugal kii yow?
Waaw, maa ngi dégg. Allo.
Sëñ bi, doo baal nga génn rek ngir Yàlla. S'il te plaît, génnal waay.
Allo.
Jàpp ci rek.
Pardon. Allo.
Léegi xam lan mooy problème bi? Léegi maag yaa Awa, kuy génne moroomam? Man de maa ngi jéem yaa Awa jéemaaleel.
Allo Bewa.
Eh waay Samba nee na bébé rek ma coupé maa ko.